Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, yéen ñi nga xamante ne nii yéen a baaxoo di seetaan seen bii di 1 TV Ngekoox, seen kumpa day daal di jeex. Tey nag dañoo doxoon ba yem ci benn soog bu am fii ci entrée campement Ngekoox bi. Mu nekkoon soog bu metti lool, benn selem moo dajeek li nga xamante ne nii mooy oto malien. Ñetti nit ñoo nekkoon ci oto selem bi, waaye ñaar ñi ñoo mujjee ñàkk seen bakken sur le coup. Bi ñu leen yóbboo ak ki nga xamante ne nii moo doon dawal oto malien bi, chauffeuru selem bi ci hôpital ba la daal di ñàkkee la nga xamante ne nii mooy bakkenam. Waaye ci noonu def nañ ay interview ak ñi nga xamante ne nii ñoo fekke woon li nga xamante ni mooy accident bi, ñu jël ci ñooñu kenn.
Affaire bi lu mu xewee?
Waaw.
Fekkuñu fi chauffeur yi, ñaari chauffeur yi fekkuñu leen fii. Mais benn apprenti médical bi la ñu fi fekk. Moom nee na dañu doon topp camion malien yi. Léegi ñu bugg a dévier camion malien yi, ñu dem daje ak waaj. Waaj mbokk leen ñu wàcc, waaj dem daje ak camion malien yi. Yàlla nag mooy indi ndogal, mais chauffeur malien bi defoon effort lu mu mën. Parce que waaj lu mu wane, tant que chauffeur malien deful effort, kon ñëpp dañu doon dee. Mais alhamdulilah rabbil alamina, ñoom génn nañ ci. Dañu nekkoon ci beneen oto bi, ñoom ñett ñëpp dee nañ.
Eywa, accident o de omo muusi. Accident o, oto malien yani oto Sénégal. Oto Sénégal e yani hawri o chauffeur o malien o yettima, yani dow maɓɓe. Par ce que malien o noon no jiirumi ɗum ni, omo woni e droit makko.
Tey de xew-xew bi am fii mooy dafa am benn accident bu fi am, muy diggante ñaari camion, camion bu yeboon ay xeer nekk camion sénégalais. Nekk ay camion ay mbokk tam ñu am ci perte bu métti, ndax ñetti nit gaañu nañ ci. Fii lañ dee ci saa si. Perte affaire nag yi nag bëriwul, ndax benn nag rek moo ci dee. Wante li ci gën a métti mooy accident bi am ba pare ay nit dee ci daal moo am. Donc fii la amee ci Ngeexoox. Loolu moom moo indi événement bi.